Sunu boroom subhaanahu wa taala ba tey mooy ki nga xam ne mooy alxafaar, mooy ki nga xam ne dafa mën a jéggale lool ba tuddee boppam xafaar, di boroom maxfira, di kiy jéggale, nekk xaafir, nekk xafaar. Sunu boroom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy assamihul basir, mooy ki nga xam ne mi ngi dégg lépp lu ñu wax, mi ngi gis itam lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf. Nga xam ne lépp loo génn ci sa làmmiñ daal di koy wax, su la neexee sunu boroom mi ngi lay dégg, su la naqaree mi ngi lay dégg. Boo bëggee mu dégg la mi ngi lay dégg, boo bëggul mu dégg la it mi ngi lay dégg. Ndax lépp loo wax rek tàbbi na ci dégg-dégg sunu boroom subhaanahu wa taala, tey lépp loo jëf tàbbi na ci gis-gisam. Malaayika yi binduñ mukk say jëf ngir yëgal ko Yàlla mu door koo yëg. Moom sunu boroom mi leen di bindloo moo leen gën a gis te gën leen a dégg, gën leen a xam li ngay def yow. Waaye nag ñoom dafa leen a digal rek ñu bind say jëf ngir ëllëg loolu mën a nekk seede ci yow. Ñu ne la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Sunu boroom mooy al alim, di ko lewet, ku neex a jëflanteel, nekk ashakur, koo xam ne jaam bu jëf lu tax mu war laa sant mu sant la. Ku yelloo sant rek sunu boroom sant la, ku yelloo ngërëm mu gërëm la. Waaye di ki nga xam ne it jaam ñëpp dañ ko war a sant, mooy ki nga xam ne ñeenti xeeti cant yëpp dafay dellu ci moom. Bu ne alhamdu, mboolem xeeti cant yëpp dañ ne lillahi rabbil alamin. Ñeenti cant yëpp dellu na ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Cant gi nga xam ne jaam baa ngi koy sant moroomum jaamam ñuy santante, ak cant gi nga xam ne jaam bi mi ngi koy sant boroomam, ak cant gi nga xam ne Yàlla mi ngi koy sant jaam bi, ak cant gi nga xam ne daa bàyyi ko ci sunu boroom dellu ci moom. Mel ne laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ñaari jaam buñ dee santante, la tax ñuy santante lépp sunu boroom a leen ko defal, moo dimbali ka dimbalee ba mën a dimbalee ba kam dimbali di ko sant. Jaam bi sant boroomam yëg lu ko Yàlla defal a tax muy sant. Jaam bi Yàllay sant tam jëf lu tax sunu boroom war koo sant tax mu di ko sant. Ak cant gi nga xam ne bàkk boppam la ci jublu, muy delloo lépp ci boppam, wane ne dara melut ne moom te lépp dellu na ci moom. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Sunu boroom subhaanahu wa taala mooy alwadud, mooy ki nga xam ne ku ëmbal mbëggeel ak cofeel ay jaamam lañ. Waaye itam nag mooy almuqit nag. Am na ñoo xam ne lañu yelloo mooy sàññem sunu boroom, merom sunu boroom lañu yelloo. Waaye am na ñoo xam ne yelloo nañu cofeelam lool ak mbëggeelam. Boroom mooy ki nga xam ne almujib, mooy ki wuyu ñi nga xam ne ñi ngi koy woo di ko ñaan, te moo nekk alwaasix, ki yaatule lool, bari le lool, mën a jox ñëpp. Waaye nekk alxakim, ku xereñ ci ni muy jëflanteeg ay jaamam, xereñ teg sunu boroom ci ni mu fi jëlee lenn ci ruu yi ak ni muy indee lenn ci ruu yi, ni ñii di juddoo ak ñii ni ñuy faatoo, gàncax gi ni muy màgge ak gàncax gi ni muy dee, leen lu ci nekk ni muy dikke ak ni muy demee. Xereñ teg sunu boroom daa nekk foofu lool ci kawnu bi, moo xam rabi géej gi, rabi jiiri ji, rabi jaww ji, gàncax gi, nit ñi, leen lu ci nekk rek lii day dem, lii di ñëw, lii di dem, lii di ñëw. Foofa xereñ teg sunu boroom gu yaatoo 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 moo nekk foofu. Ndax sunu boroom mooy alqawiyul matin, mooy ku am kàttan lool, ku dëgër, ku am kàttan, ku kenn mënalul dara tam mënal ñëpp. Kooku mooy alxaq, mooy dëgg gi. Sunu boroom rek mooy dëgg. Asmaullahi boo leen dee topp noonu la ñu demee. Lu ci nekk rek am na melow bi wane ci sunu boroom subhaanahu wa taala, nga xam ne mënees na ko ci sàbbaal ngir bàkk ko ak kañ ko, mënees na koy ñaanit jaar ci yenn ci asmaaw yi nga xam ne dafa tegtale jamaaliyaam ak yërmandeem, nga di ko ci ñaan. Waaw, kon toll nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Lu bari ci asmaaw yi sax xañ na mel na ne lim nañ leen, waaye taxul lépp jeex, ndax dem na ci 99. Waaye yëpp suñ boroom nee na mën nañ ko ci woo, mën nañ ko woo woowu jaamu ko ngir bàkk ko, kañ ko ak jox ko li mu moom. Waaye jaamit mën naa am soxla tax muy ñaan suñ boroom jaar ci asmaaw yi, xool ya nga xam ne nekk na munaasaba ak aajo, mu jaar ci di ci ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala.
Du ñàkk, insha Allahu taala, danañ ci dellu siwaat ak yéen. Jërë ngeen jëf.